Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Amma baad. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, te it di leen baal àq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bakkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu fas yéen leen a andil waajtaayu koor. Xam ngeen ne ñu ngi ci weeru Chaban, mu mel ne benn weer moo dox suñ digganteeg koor, muy weer wu tedd woo xam ne nii jar na waajal, weer wu fees dell ak yërmande, weer wu fees dell ak njëggaluk suñ boroom, di weer wu fees dell ak goreel sa bopp ci sawara. Ñu fas yéene leen andil li nga xam ne nii Cheikh Souhaïbou Mbacké, yàlla nañu ko yàlla fayal, ibnu Cheikhul Xadim, andi na ko ci téereem bi Xurratul Ayni fi tamyiisi baynal faraidi, Xurratul Ayni fi tamyiisi baadi faraidil ayni. Téereem boobu ci la ko andi. Mu wax ne farata la ci mukallaf mu nekk moom weeru koor, woor ko farata la ci mukallaf mu ne. Mu teg ca ne ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te talewu ko ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Loolu du wax ju ama am solo joo xam ne nii war naa bàyyiloo ku ne xel ci mu fonk weer woowu te bañ cee topp ba kanam, ndax koo xam ne nii weddi na ko moom jàpp ma ne benn jullit weddi na ko, waaye ku ko bàyyi te tey ko te talewu ko, loolu point boobu point bu jara sëgg la, ndax loolu léeg-léeg mu am ci sama classe gi. Te loolu nee na ku ko def kuñ dañ koy jàppee ne saay-saay la bu bon, te bu yàlla dogalee tuubu ko ba faatu sawaraam xaj na ci. Kon loolu lu sévère la, loo xam ne nii point bu mat a sëgg la ci wax jooju mu wax. Mu daal di ciy teg na mi ngi ware nag ci ñu gis weer wi ci 29 fan. Loolu moom la ñuy tuddee bu weer wi kaamilul, wala ca fanweeri fan wa, fanweeri fan ya moom la ñuy tuddee bu weer wi kaamilee, bu matee sëkk fanweer. Nee na ca loola lay wara. Nee na gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko, nga xam ne kenn gis na ko bu wér te moom rek moo ko gis, ñeneen ñi gisu ko, ñeneen ñi gisuñu ko, kon moom war naa woor, war naa woor moom ci boppam, moom mi ko gis. Su fekkee nag wóorul ngir bëgg a ànd ak nit ña rek, bu boobaa kon fay bis boobee war na ko, te kafaara bis ba itam war na ko. Kafaara nag mbokk yi niñ ko xamee, ñaari xeeti kafaara mooy am, moo am. Kafaara xeetu sanction la boo xam ne suñu boroom da koy teg jullit bi nga xam ne nii digal na ko dara te defu ko. Kafaara am na ci boo xam ne dangay leel 60 nit, ku ci nekk nga jox ko lu mat genn wàllu àndaar, te mooy lu mel ne liibar loo xam ne ni dana ko regg. Wa illaa nga woor 2 weer yu tegaloo yoo xam ne ni benn fan boo ca dog da nga koy tàmbaliwaat. Loolu mbokk yi mooy kafaara. Ki nga xam ne itam gis na weer wi ci 19 fan, wala mu gis ko ca fanweeri fan ya, lu mu ci mën a doon, waaye moom itam da ko wéete muy weeru koor wi nga xam ne daa war a wori, bu boobaa itam moom wërta woor, wërta woor, dafa war a wori. Waaye nag sëñuta nag di jëfandiku ci kanamu nit ñi nga xam ne ni dañoo woor ñoom, lu dul nag mu nekk ci ngànt loo xam ne ni xaj na bu lekkul Wala bu naanut ci kanamu nit ñi fekk dafa loru ngir loolu, bu boobaa lislaam dina ko ko may. Waaye lu dul loolu rek, même su fekkee moom dafa dog te nit ñi woorit, moom na wéete dogam googee, du lekk wala muy jëfandiku dara ci kanamu nit ñi. Mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñu wori, war nañu ko gis. Ñaar ñu jub, ñu xam seenu maandu gis ko. Il faut balaa weer wi, bala ñu jullit ñi weer woor, fokk ñu sukkandiku ko ci au moins ñaari nit yoo xam ne seenu maandu wóor na nit ña, wala nag mu nekk mbooloo mu bari moo xam ne nii xam nañ ne mbooloo mii daal musuñ mënuñoo maase ci aw fen. Kon bu dee koor war nañoo woor, bu dee kori war nañoo wori, bu dee tabaski war nañoo tabaski. Waaye nag boroom xam-xamu biddiw, li mel ne ñiy jëfandikoo ay arminaat ak ay calendrier ak yooyu, bu ñooñu moom kenn du sukkandiku ci seeni wax, ndax dañuy nattale. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li mu ñu wax ci koor dafa leer, ndax dane suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi, bu ngeen ko gisee na ngeen woor, bu ngeen ko gisee na ngeen wori. Daal ne fa in ghumma aleykum fakmilu iddata sha'ban salasina shahran salasina yawman. Mu ne su fekkee dafa lëndëm, dafa am ay nuance ci jaww ji ba mënu leen koo gisit, bu boobaa moom na ngeen matal. Am réew moo xam ne nii dañoo gis weer wi, moo xam ne nii bokkul ak meneen réew nga xam ne sore nañ, réew ma ko gisul du sañ a sukkandiku ci réew ma ko gis. Lu mel ne masalan weer wi gis nañ ko fii ci Sénégal, waa Amérique ne ah ñun dañuy wori ndax Sénégal wori nañ, bu boobaa du valable ndax bokkuñu ay zone yuñ nekkee. Wala ñu ne gis nañ ko ca Makka, waa Sénégal ne ñun dañuy woor ndax waa Makka gis nañ ko, bu boobaa loolu du wér. Ndax mas naa am weer woo xam ne nii dañoo gisul weer wa ca Hijaas, ca boor yi Makka ak boori Madina ak yooyu ak la ko wër, te gis ko ca Yaman, ñu wax ko Seydina Umar radiyallahu anhu, mu daal di wax ne bu kenn bu leen ca topp ndax bokkuñu gox. Kon loolu sukkandikoo nañ ko fu wér foo xam ne nii nit wërta soreeg nit ba noppi di tënku ci moom ci wàllu woor. Bu fekkee nag dañu ko gisul ci seenu bu njëkk ci baraxlu ba ca bëccëg, ñu doog a xam ne ndeke weer wi feeñoon na, bu boobaa kon war nañoo jàpp woor, war nañoo jàpp woor, waaw, war nañoo jàpp woor. Bu dee korite itam war nañoo wori, te sax bu tisbaar jotut war nañoo julli ci. Waaye nag bu tisbaar xasee jot, kon julli ga day daal di dañ koy daal di bàyyi, ndax farata du teew julli tisbaar gi ñuy julli sunna, ndax julli ayit gi sunna lay daal di taxawee, te kenn du bàyyi farata di def sunna. Loolu moo tax. Waaye lu mu ci mën a doon rek, su fekkee dañoo dem ba tisbaar di bëgg a jot, ñu ah weer wi kat weer kii woon na, feeñoon na, ñu am ci ay preuve yu leer naññi, bu boobaa kon dañuy daal di wori, te bu tisbaar jotagut danañ julli. Koor nag mbokk yi moo di yéene wax ci sam xel, fas ne ma yéene woor weeru koor ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ci bàyyi lekk ak naan ak booloo jëkk fajar ba jant ba so. Loolu moom la jullit bi di yéene ci xolam. Du nag lu ñuy wax ci làmmiñ, waaye lu ñuy yéene ci xol la. Yooyu nag ku ci def lenn, muy lekk wala naan wala booloo wala lépp loo xam ne day taxa moom la ñuy tere ci koor gi, bu ko tëyut war na koo fay. Bu ko tëyut war naa continuer kooram, waaye nag war naa fay bis boobu. Su fekkee nag moo ko tey lekk ko, bu boobaa nag dana ko fay, te it dina kafaara, muy sanction boobu ñu waxoon ci kafaara ne mooy benn nga jël genn wàllu àndaar jox ko, wut 60 nit, ku nekk nga jox ko, wala nga woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne ni benn boo ca dog rek da nga koy tàmbaliwaat à zéro. Loolu moom la ñuy tuddee kafaara. Wala kafaara itam bokk na ci, wala mu goreel ab jaam, bu fekkee na ca jamono yi ya jaam daan am la, ndax jaam foofu tam niñ fi taxaw tuuti, xam leen ne jaam moom lislaam da ko fee fekk, tëral ay stratégie ngir éradiquer ko, ngir jële ko fi.
Moo tax boo defee daal ñu ne la goreelub jaam, bu nit ñi dee goreeli jaam, bu yàggee jaam duutu amati. Ndax gis nga ko jamono yi, mënatee ne kii sama jaam la wala nangam, te fekk jaam yañ daan goreel rek ci sanction yooyu, loolu moo ko waraloon. Moom koor nag mi ngi waree ci nit ki ànd ak am xelam. Kon loolu dañ ciy daal di dégg ne ku àndut ak sam xel kenn waru laa woorloo. Te it da ngaa war a wér. Loolu itam ñu mën cee dégg ne ku tawat man ngaa dog. Dégg nga? Tey ku ñu togg jëf, maanaam ku ñu togg jëf mooy mu kàllaf na am au moins 58 at, wala sart yi nga xam ne nii tëral nañ ko ci ne kii sart yi kat bu amee nit ki jëm na ci mu kàllaf. Boobaa kon dañ ci daan dégg ne xale kenn waru koo worloo. Dégg nga? Te it mu bañ a nekk koo xam ne nii day nekk ci doxu dox boo xam ne sañ nañ caa wàññee julli. Toll ci 70 kilomètre jëm kaw, muy tukki boo xam ne nii dangaa war a wàññi julli. Bu boobaa lislaam dana la mën a, da nga mën a dog ba keroog ngay féex daal koy fay. Bu dee jigéen mu dolli ca, bu fekkee yor na dereti mbërëg, bu boobaa du mën a woor. Bu fekkee ne tam dereti wasin la yore, bu boobaat moom it du mën a woor. Ñu teg ci ku wopp. Ku wopp nag moom bu ragalee ci koor gi dolli ku wopp ji wala yéex a wér ga, bu boobaa itam sañ naa dog. Waaye nag su fekkee ne dañoo ragal ne bu wooree day dee, bu boobaa nag woor ga ci boppam duutu war, duutu nekkati war de, kon day dog obligatoirement, dafa war a dog. Bu ko defee bu wéree nag mu fay ko. Waaw, mboolem yii ñu wax yépp ci ku tawat, bu dogee ba noppi nag bu wéree da koy fay. Bu ko yeexee fay nag ba koor gi delsiwaat, te xam ne nag sàggan rek wala topp bakkanam rek moo ko ko yóbbee, bu boobaa kon moom itam loole ñu waxoon ci sanction boobu muy kafaara da ko war a def, te mooy bis bu nekk mu joxe genn wàllu àndaar. Ñu ñëw ci ki nga xam ne nii day nàmpal, jigéen la di nàmpal doomam. Kooku boo xam ne nii dafa ragal doom ji am lor, kooku mën naa dog, waaye nag dana ko fay. Te it dog gi itam bu ko defee dina joxe genn wàllu àndaar bis bu nekk. Loolu tam waxoon naa ne moo tolloog lu mel ne liibar rek, loo xam ne ni dina suur kenn bis bu set nga jox ko ko. Mooy ki nga xam ne day nàmpal te jàpp ne su fekkee woor na du am soow ba mën a nàmpal doomam. Ki nga xam ne nag dafa ëmb, moom it bu ragalee lor ca ëmb ba, moom it war naa dog, waaye nag moom da koy fay rek, waaye du càggee nag moom dafay am àndaar yu muy, maanaam kafaara bu muy def ci loolu, ndax ëmb bi moo gën a diis nàmpal gi. Kon nàmpal gi ku koy def moom, boo dogee war ngaa joxe àndaar, waaye bu dee ëmb mën ngaa dog te moo neppee da nga koy fay rek, waaye duñ la ci gàdduloo dara. Ñu ñëw ci ki nga xam ne ni dafa màggat, ndax loolu tam bari na lool, koo xam ne nii day màggat di jéem a woor te fekk nekk woor googu man lislaam teggil na ko ko. Ku màggat ba attantul koor moom sañ naa, maanaam sañ na ko bàyyi di bis bu set rek mu joxe genn wàllu àndaar. Moom day bañ a woor rek weer wépp, waaye bis bu set nag ne génne genn wàllu àndaar jox ko miskin wala faqir yi nga xam ne ni soxla nañ ko. Yéene koor nag sañees na koo def benn yoon, sañees na koo def benn yoon, sañees na koo ber. Lu mel ne bis bi njëkk ci Ramadan, nga wax ne ci guddi gi nga xam ne ci ngay naafila, nga yéene ne fas yéene ngaa màng weeru koor wépp, nga yéene ko ci sa xol, yéene weeru koor wépp ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, ci bàyyi lekk ak naan ak booloo ak yi tax a dog yépp, comme ni ko sëñ bi waxee. Sañ nga ko itam beral bis bu nekk ak yéene boppam. Kooku moom choix nit ki rek la. Su ko neexee bis bi jëkk ci weeru koor buy naafila mu maase yéene lépp weeru koor, nga xam ne yéene du ko ci fekkaat. Waaye su ko neexee itam saa yuy naafila guddi muy yéene woor bis boobu. Waaw. Ñu ñëw ci koo xam ne ni dafa am wàccu la wala gall, ndax loolu tam léeg-léeg day am, nit dana woor ba noppi wàccu wala mu woor ba noppi gall. Lu mu ci mën a doon te boroom yëgu ko te man koo yàbbi, loolu dara nekku ca, kon dana ko yàbbi te du yàq koor ga. Waaye nag bu ñëwee ba ca boli ga te delluwaat, nga xam ne ñëw na ci ba boli ga delluwaat ci biir, bu boobaa nag kon loolu day yàq koor. Kon lépp lu yàq koor rek ñu wax ko, kon nit ki war na koo moytandiku. Nga xam ne bu doon wàccu itam, Na fexe ba wàccu ma bu mu delluwaat ci biir, wala bu ko rëccee ba delluwaat nag, na xam ne bis booba kon da koy fay. Waaw, ndax lislaam moom loi la rek yoo xam ne nii suñ boroom moo koy teg, bu ne lii la, loola rek noonu lañ ko war a defee. Kenn du ko jéem a légitimer wala nga koy jéem a neexal ci sam xel. Ay loi la yoo xam ne nii boroom xam-xam yi dëppoo ci ne lii la. Ah, mi ngi mel ne code de la route wala laneen rek, nga xam ne nee nañ koy dawal da ngaa war a yor permis, nga am say luwaay bopp daan ne ko mën na maa dawal, jërul may yor permis. Bu boobaa lu ca luñ la ca defit yow yaa ko def. Kon ay loi moom loi la rek, loi Yàlla ak loi àdduna yi booy seet ñoo xaw a yam ci wàll luñ la ca tere rek da nga ko war a topp nañ la ko waxee. Kon ñëwoon nañ ci am ku wàccu, waaw, ku wàccu ak ku gàll, loolu lépp bu delluwaatee rek dafay yàqu. Su fekkee nag teyu ko, nga xam ne teyu ko, maanaam moom fay rek moo koy war. Waaw, fay ko rek moo koy war su fekkee teyu ko. Su fekkee dafa jéem a wàccul boppam nag, bu boobaa moom bu ko tayee day daal di kafaara, te kafaara mooy lañ leen ci waxoon rek. Ñu ñëw ci ay lor ak i larax. Lor mooy lor yi ay xaaxtandikoo larax ak yooyu yëpp mooy yi nekk yi dëkk ci gémmiñ daal, yoo xam ne nii daa dëkk gémmiñ, bu baree nit ki da ko war a yàbbi, da ko war a yàbbi. Waaye nag du tee bu ko wanneet loolu dara waru ko ca, waaye nag dañoo sopp rek mu yàbbi ko. Lu tax dara waru ko ca ak lu mu bari bari mooy dafa dëkk ci gémmiñ, daa nekkul loo xam ne da cee rot si. Lu mel ne booy gallaxndiku wala ngay saraxndiku, lu mel ne loola moom am ndox nga jël di ko saraxndiko wala nga koy gallaxndiko, moom da ngay def attention bala moo dugg ci sa biir. Waaye su fekkee nag laa dëkk ci sa biir, nga xam ne ay lor la, boo ko wannee lu mu bari bari loolu tam nag doo ca kii dara. Waaye nag liñ bëgg nag mooy bu baree nga bañ koo wann te yàbbi ko. Sib nañu nag góor gu woor di nekk ci ay jigéen, ak jigéen ju woor di nekk ci ay góor, ak di xalaat ay jigéen ak yooyu, ak di wax ay larax ak ay caaxaan, ak di gallaxndikoo ko saraxndiku bu sori, maanaam comme ni mu ko waxee woon rek, di gallaxndiku ba muy jàll ci sa biir, wala ngay saraxndiku ba muy jàll ci sa biir. Loolu loo ciy def lu nekk rek na nga ko def ci teey ngir mu mën a dugg ci sa biir. Ak di seex lépp loo xam ne nii dafa am cafka, donte lu mel ne daakaande la wala yu mel noonu. Ak mos cin, lu mel ne togg di ko jéem a mos ba xam am na xorom am ndiit, yooyu yëpp bëgguñu ko ci koor. Ak baril nelaw yi bëccëg, ak laal lot koloñ, wala lépp loo xam ne nii dafay xeeñ ay xet gu neex ni ki suuroog yooyu, ak di tuufu wala ngay tusngalu, ak di socc socc bu tooy, yooyu yëpp maanaam yàqul koor, waaye dañ ko cee taamuwut. Ku ko mën a moytu rek mën nga ko moytu, ndax day gën a rafetal sa jëf. Jëf ju sell daa, jëf ju rafet daa am, waaye jëf ju gën a rafet itam am na ak jëf ju sell. Yooyu yëpp ku nekk rek da lislaam moom da lay wax na mu gën a sellee, xam ne lii lu mu ci mën a doon it, su fekkee ne àndul ci liñ ne lii ku ko def rek da ngaa war a fayaat wala da ngaa war a kafaara, loola bu ñu nee sib nañ ko moom dañoo bëgg rek nga moytu ko, ndax araamal mooy lu ñu araamal nga xam ne moom dañ cee dog, dañ koo tere te dogu ca. Waaye lu ñu sib nag mooy li nga xam ne nii tere nañ ko, waaye tere gi moom doguwuñ ci. Waaw, ne néew dañ la cee dañ koo bañ daal, waaye néewuñu la nag boo ko deful par force da ngaa war a def lii wala laa. Waaye booy seet araam ak makro mooy lu ñu sib, daanaka ñoo yam rek, ñoo yam rek. Lépp luñ tere la, léegi dañ koo tere ci te dego ci lii ñu tere ko te doguwuñ ci. Loolu donc mooy wute gi. Ñu ñëw ci xëdd. Xëdd nag sunna la, ak yeexe ko sunna la moom xëdd, yeexe ko itam sunna la. Waaw, yeexe ko itam sunna la. Ak gaaw a dog bu jant bi soyee. Gaaw a dog nag bu ñu ko waxee, waxuñu gaaw a dog balaa jant so, gaaw a dog bu jant bi soyee, bu jant bi xësee so, bu ñu xësee nodd rek, wala ñu am heure yoo xam ne ni ci lañ ne heure bii heure dog la, nga bañ a toog ba heure booba weesu ngay door a dog, ndax daa nekk sunna ci gaaw a dog gi, comme ne mu nekkee xëdd, yeex a xëdd itam ni mu nekkee sunna. Ak wattu saw làmmiñ ci ay ak say cër, ak dog ci lu lew. Bëgg nañ tam nga mën a nga dog ci lu lew, nga bañ a dog ci loo xam ne dafa lënt wala lu araam. Nga wóor ne lii ngay doge lu lew la, loo xam ne nii taamu nañ ci itam mu nekk tàndarma. Boo ko amul nag nga doog a dog ci ndox wala leneen loo am, waaye tàndarma lañ ci gën a taamu, teg ca ndox. Waaw. Ak dundal weer wépp nag ci ay jaamu Yàlla ak baril sarxe. Waaw, weeru koor nag lépp loo xam ne nii wax nañ ko ci lu ñu war a moytu, bu dul weeru koor itam bëgg nañ nga moytu ko. Waaye weeru koor daa nekk weer wu màgg, Weer woo xam ne li ci nekk ci bénéfice, jullit bi sax mënu koo xam te faatuwut. Jullit bi sax mënu koo xam te faatuwut. Moo tax lépp looy def ci jaamu Yàlla, ci koor la gën a yelle. Lépp looy bàyyi ci mooy Yàlla, ci koor la gën a yelle. Ndax mooy weer wi nga xam ne nii moo gën ci weer yi, 12 weer yépp mooy weer wi ci gën. Ba noppi làq guddi gi ci gën, ndax guddi Laylatul xadar mooy guddi gi gën ci guddi yi. Ndax guddi la goo xam ne nii suñu borom nee na moo gën 1000 weer. 1000 weer nag boo ko calculer da lay jox 84 4 ans ak 4 mois, xawma 3 mois, xeet yu demee noonu, waaye 80 yi moom wér na. Léegi 80 ans yoo xam ne nii jaamu nga ko Yàlla ñu nangu ko, bu la Yàlla nanguloo ci Laylatul xadar mooy équivalent loolu. Te suñu borom wax waxut ñoo yam, xayrun la wax, xayrun mooy moo gën. Gën nag, gën yamul fenn, ndax nit ki mën naa gënee lenn 1%, 2%, 300 ba 100% wala 80%. Gën moom yemul fenn. Kon te suñu borom xayrun la wax min alfi shahrin. Kon gëneel gi ñun xamuñu fu mu yem. Weeru koor daal, ni ma koy misaale daal mooy ci sama misaalu bopp rek, mooy dafa mel ni benn li ñuy tuddee department store, mais benn supermarché boo xam ne ni lépp nekk na fa ci wàllu naan ak lekk akuk col. Ñu ne supermarché bii nag, weer wi ku nekk may nañ la weer wi yépp nga dugg, bis bu set nga ñëw dugg ba doyal ci lépp loo bëgg, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan wala lu ñuy sol, ba weer wi jeex. Waaye bu weer wi jeexee nag dañ koy tëj. Bu boobaa boo dikkatee da ngay jënd. Weeru koor noonu mu màggee ak bénéfice yi ci am noonu, du sax misaal ba ko jege, ëpp na ko fopp, waaye misaal boobu rek laa ko mën a joxe ci nit ki mu mën koo comprendre bu baax. Kooka nag bu fekkee ne sàggan na ca supermarché boobu ba amu ca dara, bu boobaa moo sàggan. Su fekkee nag sàgganut, lu nekk mën na ko caa amee. Gis nga Sëriñ Moussa Ka bi muy tagg Sëriñ Touba di ko melal ci géej, ba ne daal bëgg a wax rek ne ku nekk daal loo fi amut yaa ko xañ sa bopp. Mu ne ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Moom la Sëñ Moussa Ka waxoon: ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Loolu mooy bénéfice bu rëy a ngi fi boo xam ne nii ku xamoon li fi nekk di nga ci am lu rëy a rëy, waaye ku ko xamut itam mën nga cee perte lu rëy a rëy. Weeru koor noonu la demee. Weeru koor, Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu jox nañu misaal ci weeru koor ci ñu fonk ko. Defe naa bis wax nañ ne maa ngi ko jëlee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Absa, mu wax ne Sëriñ Tuuba dafa bind shahru Ramadan, shahru Ramadan, daa di ne araf yi juróom-ñetti araf la. Ku koy woor, juróom-ñetti bunti àjjana yi la jàkkaarloo, ku koy woor da nga dem àjjana. Daa di bind Alquran, daa di ne juróom-ñaari araf la, moo jàkkaarloog juróom-ñaari bu moo tolloog juróom-ñaari bunti sawara. Daal ne kuy ci jàng Alquran da nga mucc ci bunti sawara yooyu. Loolu tam dafa mel ne kon sëriñ bi digal nañu ñu fonk weeru koor, waaye nag ñu boole ko di ko di jàng Alquran bu baax a baax a baax a baax. Ci fonk gi nga xam ne nii jullit bi, rawatina murit bi, war na koo fonk weeru koor te fonk ko jaamu Yàlla yi, nga xam ne moo gën fopp muy fonk laneen. Ñu jël ci Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu, Ibnu Cheikhul Xadim, bi muy liggéey lu jumaa ji, dafa wax ne képp koo xam ne nii mën ngaa boole woor ak liggéey, na nga ko boole. Képp koo xam ne nii mënoo boole nag liggéey ak koor, na nga bàyyi liggéey bi te woor. Te loolu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Kon ana kon liggéeyal sa bopp? Am na ñoo xam ne nii bu ñuy liggéeyal suñ bopp, sama classe gi, seen bopp la ñuy liggéeyal wala ñuy liggéeyal kaneen, waaye dañuy préférer ñaare bañ a woor ngir ne liggéey bi dafa metti. Li imaginer liggéeyub Sëriñ Touba, Sëriñ Fàllu Mbàkke daal ne bàyyi leen liggéey bii ci nga xam ne nii mooy jumaa ji te woor, ku ko ci mënta boole. Loolu tekki na ne koor lu rëy rëy la loo xam ne nii Sëriñ Touba digaloon nañ ko te fonkoon nañ ko. Ñaareel bi itam ñu xamante ne Yàlla shahru Ramadan la wax, waxul nahaaru Ramadan wala laylu Ramadan. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu ñu wooree ba ngoon rek lépp lu ñu leen daan tere mën nañ ko def. Déedéet, maanaam weeru koor wépp lañ wax. Weer moom mooy 30 jours. Fi ñu gisee weer wi Ba fa ñuy gisewaat weer wa, loolu mooy shahr. Waaye ñu bari dañuy jàpp ne rek bu ñu xasee woori mën nañoo defaat loo xam ne nii sañuñu ko woon ca ba ñuy woor, te fekk ne demewul noonu. Weeru koor wépp nga war a màggal, guddi yi ak bëccëg yi. Ñu jeexale rek ci ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa taalif ak xasiida ci ñaari xasiida. Benn bi da séentu weeru koor wi ba gis ko, mu taalif ko, mu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Daa di séentu, daa di woor woor wi ba weer wi ba mu jeex, ba séentu weeru kori wi gis ko, daa di woy yaachal bushaaraati bil ayati wa suwari. Te am na fu mu wax ne ñaari diggante yaa yooyu, muy yaa xayra dayfin ak yaasal bushaaraati, gisuma fi lun togg, lun togg. Kon loolu koor gu metti la, koor goo xam ne nii weer wi yépp gisoo fi lun togg. Ñun bu ñu wooree ba ngoon, lu nekk danañ ko teg, dinañ teg ceeb, teg furwi, teg ay ataaya, teg café, teg lu ne, teg miskit, teg ay gâteau, lu ne ñu teg ko. Te Sëriñ Tuuba weeru koor woowu, yaasal busharaati, yaa xayra dayfin ak yaasal busharaati bii, dafa séentu weeru koor wi woy ko, bee mu séentu weeru koor wi woy ko, te nee na diggante ñaari woy yooyu gisu fi luñ togg sax far. Kon koor gu mettee ngoo. Kon woor mën nañoo jànge foofu itam ne lu ama am solo la, loo xam ne nii waruñu ko négliger. Ma jeexale rek ci ne mas na ma dégg seetaan benn comédien sénégalais la, ñu koy wax Babou Faye, yàlla na ko yàlla yërëm. Dafa doon publicité sangal, dafa doon publicité sangal. Nga ma dégg ko mu ne rombati réccu, yeexati ñàkk, ku sa wujju gaaraale yaa ko tey, sangal saa ngi, maanaam bëgg a publicité sangalam. Boobu nag dama ko koy àbbu, ndax man dama ko bëgg a wéer ci weeru koor. Dama ko ni mu ko waxee dafa am, dafa ëdëbe neex ci wolof. Man nag dama koy àbbu jëmale ko ci weeru koor. Weeru koor mooy yeexati ñàkk la, ndax su fekkee ne yeex nga ba màngoo ko baneen weeru koor, yow mënoo assuré ne dana la fi fekkaat, mënoo assuré ne dana la fekkaat. Te li nga mën a am ci ay yool kenn xamul nu mu toll. Yeexati réccu mooy boo yeexee ba defoo ci ay yool, ba defoo ci yool yu baree bari war, mooy ni ma ko misaale rek ci supermarché boobu, boo tam da nga réccu. Kon ku sa wujju gaaraale yaa ko tey nag, koor gaa ngi. Man boobu maa ko àbbu, j'espère que ay njabootam duñ ma attaqué au droit d'auteur. Maa ngi jeexale rek kon ci sant mbokk yépp, xam leen ne lii moo nekkoon seen yóbbalu weeru koor, ñu doon leen ko andil ci seen émission bi nga xam ne mooy Al Academia. Am na tam lu bees incha allah loo xam ne ren dinañ ko ci def, muy ay émission spéciale, mooy naafilay weeru koor wi nga xam ne ni Serigne Souhaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi andi na ko ci téeréem bi. Bis bu set dinañ leen andil, guddi gu nekk dinañ leen andil naafilay weeru koor wi ci guddi gu nekk ba weer wi jeex incha allahu. Ba pare tofal ca nag benn dërs ramadaan yi, benn dërs, benn leçon boo xam ne nii day wax ci ngëneeli weeru koor ak yu ni demee.